Mbiri Abbas Fall mujj na ca kanamu yoon ndax tuuma joo xam ne daal jàpp na ni dañ ko tuumaal. Ab journaliste nag bu ñuy tuddee Adama Gueye bind na mbir ya démb, def na ay post yu baree bari. Am na ci yoo xam ne dafa mel ni kuy jënd glace ca wax ja, ndax wax na ba wax ci daal ni moom bind ko pour tuumaal kenn, waaye dafa bind pour ndey mbilli gi génn daal di leeral boppam, maanaam pour setal loolu yi nag. Ndax moom moo ko war a def wala ndax yoon a ko war a def, lu ci mën doon daal, Assane, mbir ya mujj naa dem ca yoon. Abbas porté na plainte yëf yi ak moom mi ak ñeneen ñoo xam ni tudd nañ turu Abbas, tudd ci 5 milliards yoo xam ne nee nañ Abbas am na ko ca 37 milliards yooyu nga xam dafa ñëwoon te mu dugg ci mbirum courant.
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla, ginnaaw moom mi ngi bitim réew.
Nee nañ ñëw na.
Kañ la ñëw?
Ah, wax nañ ma ko de.
Mi ngi bitim réew de ba biig de moom.
Pourtant wax naa ko de, ñu ni ma ñëw na.
Ba biig.
Ah.
Information bi ma yor, mi ngi bitim réew.
Ah waaye man kay loolu pourtant ne wax na, am na ku ma ko wax, ma ne ko ma nga bitim réew.
Waaw, ma nga bitim réew.
Waaw.
Ku nekk bitim réew nag, ah, loolu la neex mën ngaa bind ci sam réew bu fekkee doyal nga ci. Ndax xam nga ni loolu nga wax noonu, bind dara ñu laaj la. Ngay ndey mbi liggéey moom laa bëgg mu génn tontu.
Waaw.
Loolu tooñ la. Te tey jii bu fekkee ne am nga ay preuve, da ngaa war a bind lu leer ci nit ki. Waaye bind ba pare naan na ndey mbi gi génn ak na tontu ak loolu.
Wala daw ba pare bind.
Voilà, te yow yaa ngi ne ma fi léegi boo demoon di déposer 100 millions da nga am problème.
Bañ a am.
Ah, léegi nga bëgg nit ki nga tuumaal ko lu toll noonu ci xaalis. Ak fi réew mi ni mu toll nii ak nguur guy doog a falu, loolu dafa mën a nekk. Kon daal il faut que ñu bàyyante xel, rawatina journaliste yii ñu xam ne lii ñuy def nii ak jaamu Yàlla mën na see nekk. Lii ñuy def nii ñu sóoraale seen bàmmeel. Te bàyyi yàq nit ci ay seconde, ndax am na si loo xam ak yàq la, ndax ñu bëree bëree bëri gis naa ñuy def ay plateau jafndu si texte bu waa ji, te bi waa ji defaate yeneen texte di si wax waxi waaye di dellu si waatuñ sa wax jam waxoon pour taxaw ci lu dëgër, c'est loolu lañ jafndu. Waxi waaye de yi nanguwuñ see aw, ndax yaakaar nañ buñ si awee ñoom dañuy wàcc.
Te waxi waaye de sax gaa dañ ko génne waale waa ji yorob sa saa ñu jàpp ne waa ji daal
day mucc rek.
Man kay damay ragal waa ji ba muy bind texte bu njëkk ba baa yorul wër sa saa bi.
Nag lii nag bu doon mën a man damay rus sama bopp bi quoi.
Da ngay rus.
Maanaam yenn yi boo ko dee def ba ngay rus sa bopp.
Lii loolu.
Comme ça sa karaw bu demee ba tàmbalee weex ak yooyu nga moytandiku yu baree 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 daal, doona toogoon ne mag nga.
Moytu di sos ak yooyu daal.
Waaw, mag da ngay xam ne mag nga, kilifa nga, xam ne kilifa nga. Te boo demee ba am yenn dayo yi si am réew, nga bokk sa réew ma. Xam nga am na da ngay dem ba yàgg nga xam ne far force bokk nga ci réew mi, nit ñi boole la ci réew mi, accepté la, ndax lan yaay kan. Kooku buñ ko yàq si ay wax lu dul dëgg daal. Nañ si bàyyi xel bu baax a baax.
D'accord.
Joxe hélas.
Jàppoon nga ne plainte bi jaroon na ko ci Abbas? Mënu woon a xam ne lii xëy na ay nit yu bëgg a suul am coow la, wala mu jëm ci élection nekk tête de liste, wala ñu jiital ko ci place boo xam ni jàpp na ni dóor, maanaam fu mu fëggee buntu feeñ. Jàpp woon dañ ko bëgg a tardeel daal.
Waaw, bëgg a tardeel moom, bëgg a tardeel moom taxut ñu tardeel ko, mais comme que moom dafa am ay avocat yoo xamante ni ñoom la àndal. Avocat it loola lay jariñ. Mën nañoo gis ni ki lii mi ngi ci internet bi, ñu woo la ni la ah sa waay lii ma gis nii moom il faut ku ñu jóg ci. Ndax Ousmane Sonko bu yàggul rek ay avocat am jóg nañ def di taxawu ko. Te mën nañoo def loo xamante ni sax ñi dañuy sunu client duñ nangu ñuy teg ci lii nii. Mu waa ji bu dee jëmmi waa ji mën na ni ah lii di ay détails du ma ci wax. Mais ñi nga xamante ni ñoom nga àndal ak ñi nga xamante ni ñooy say avocat, am na ñoo xam ne duñ ko du nangu. Lépp looy wax it nga am ci preuve yu leer naa ñu teg. Waaw, am na si yoo xamante ni nag bu la leereen li mënoo si am preuve, jurul nga koy wax. Ndax dafa am yoo xamante ni kenn mënu koo indil preuve. Kooku nag nga bëgg a ñëw ni tax ni lii moo am na ci indi ay leeral, loolu ay caaxaan la rek.
D'accord.
Il faut ñu bàyyi caaxaan yi.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji. Mbir ma de mujj naa àgg ca yoon. Bi muy doog a génn maa ngi koy wax rek ki nga xam ni ki ma ko njëkk a envoyé, man de mbir yi ba fa muy mujj dama jàpp ni coowal politique la ak am luñ bëgg a suul ak xam ne ñi ngi jëm ci élection. Ndek yow bi ñu ko saytoo sax ki bind loolu journaliste bi ci camp bi régime bi daanu la gën a jege. Abbas nag mujj na koo mujj yóbbu ci yoon.
Waaye yóbbu ci yoon bi moom lu baax la, parce que d'abord dana permettre ñi nga ki nga xamante ni kii moo bindoon, xam nga mi ngi commencé di teg glace di dellu ginnaaw, di wax wax yoo xamante ni bi daanaka waxi naxa sax dang la, parce que loolu kilifa waru ko wax bu fekkee ni kilifa nga. Kilifa nag moom pareen saa yi ñu wax ko nit te fekk du ko.
Ah.
Waaw, pareen saa yi nga gis.
Kilifa du jëm.
Waaw, pareen saa yi nga gis nit ku nekk ci lu xeebu loo xamante ni bii tey kenn waru koo tuddee kilifa, parce que tey ki ñuy tuddee kilifa dafa war a am noo xam ne noonu la war a mel.
Waaw, ba bu ko nit ñi gisee ñu ne diw kilifa la, ñu mën a xam ni ah, pour moo bëggee doon lii kat, faaw ma mel ni kii. Waaye léegi boo seetee dañoo néewal baat bi di ko wax ku ne, ba ñenn ñi sax jàpp ni kilifa du dara. Parce que am na ñoo xam ne boo leen waxee ne kilifa lañ, ñu xool ñooñu seen jikko, seeni doxalin ci pénc mi nekk doxalin yoo xamante ni bi yu suufee la. Day tax ki nga xamante ni pareen saa yow mën na la bañ a def dara, yow mi nga pareen saa am na ku mën a distinguer, mais pareen saa am na xale yoo xam ne dootuñu mën a xam lii lan la. Dootuñu mën a xam quoi, parce que bu njëkk ba boo daan dégg di ñu diw kilifa la, xam nga ni am na lu mu jombale boppam, am na yoo xamante ni bi xalaatu koo def ci pénc, du dëgg.
Waaw.
Dëgg la.
Donc waaye yóbbu ci yoon bi, xam nga tey ñi ciy jafandu boo seetee ñu bari tëb nañ.
Si.
Waaw, parce que xam nga mbir moomu mu nekk lu jëm ci mbirum ASER, li nga xamante ni bi moo ci am, maanaam dafa am beneen force boo xamante ni bi daanaka ñu bari moo leen di waxloo.
Waaw. Mooy
Muy l'autre camp, muy camp bi nga xamante ni bi moom lañ foqat ci yëf yi ci loxoom.
ñi daanu.
Waaw, camp la boo xam ne nag xam naa ne nag ku xam système bi la ak nit ñi nga xamante ni bi ñooy ñoñ ñi nga xam ne ñoom la war a mën a activer ngir ñu doxal ay mbiram. Am na chroniqueur yoo xamante ni bi ak ñenn ñi boo leen gisee ci penc yi rek da ngay xam ni ñii moom ay mercenaires lañ.
Si si.
Ay nit ñuy dox ci seeni intérêt bopp lañ. Maanaam ñëwal géew ma defal la li nga bëgg. Loolu da nga koy gis ci biir ñi nga xamante ni bi ñi ngi wax. Waaw, am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi yenu nañ yëf yi, mais da lay wóor ne dafa am fu ñu jaar moo tax ñu yenu yëf yi, mais du ngëm-ngëm tax moo leen bir na leen ni liñ nekk du dëgg. Waaye nag du tere daañu ci ne ngir yow la nga xam ne moom nga leen jox. Xam nga Sénégal nag loolu sooy bu ci li gën a yàq réew mi ci la bokk.
Dëgg la.
Li gën a yàq, am na ñoo xamante ni bi dañuy nekk ci fen wu tooy xepp. Yaa ngi dégg? Woo la yow nga ñëw ñu ne la fenal, demal fenali ma.
Demal fen.
Waaw.
Fen waa ngi nii nañ ko lijjanti.
Fen waa ngi nii, yóbbu ko def ko dëgg ci pénc bi. Nga jóg yenu fen yi toog ci pénc mi yow.
Kërësal
Ne boroom xam-xam nga.
Mu leer na yow ay mu leer na ay fen nga yanu.
Mu wóor na ni ay fen nga yenu, nga ñëw toog di fen, say njaboot di la xool xam ne ab fenkat nga. Xam ni seen baay mi ngi leen di dundal ci alalu fen.
Te
Xam nga loolu c'est extraordinaire. Bu nan la nit di demee ba toll foofu quoi. C'est que loolu mooy li nga xamante ni mooy li garaaw.
ndeysaan.
Loolu mbir la moo xamante ni mbir mu doy waar la.
Ndeysaan, te day wooye boppam kilifa nag, loo wax mu ni kilifa laa. C'est
Donc seetlul rek mercenaires yi. Seetlul ñi nga xam ne ñi ngi toog ci plateau yi rek. Ku ci ne yàgg nga ko gis ci dossier yoo xamante bi dossier yu luus. Mosu ñoo nekk ci dossier boo xam ne lépp lu seen njariñ nekkut kiiwul. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba ci plateau woo la ne la tey dañu am sujet nangam. Woo diw ne ko am ñëw def amal noo def ma toogal la fi.
Xam naa ba ma si mënee indil ay xam naa ba ma si mënee indi ay leeral rek pour ma jàppale te pour ma lijjanti la si. Nga ne ko am nañ si sa nangam, xam naa il faut rek nga indi ma si yenn leeral, bindal ma tuuti rek ma xoolal la.
Waaw, am nañ sujet nangam. Non, non, doo am ñoo xam duñ wax la. Xam nga ki naan indi ma ci ay leeral, kooku benn niveau la toll.
Waaw.
Maanaam mi ngi lay pet. Mais am na koo xam ne moom day xam, dañuy xam ni borom dossier bi.
Non, leeral tuuti.
Am na ñoo xamante ni bii fii gis nañ leen dañ daan dem ba fekk ab mbedd filmer ko fay ñu jàllale ko ci journal.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Pour ñu nga woo leen négocier ak ñoom.
Téléphone.
Lu ne daf lu ne daf la.
Non, ñooñu dañuy leeral askan wi rek. Ñooñu dañuy leeral askan wi rek.
Am na escroquerie escroquerie bari na de.
Ñoom dañuy leeralal askan wi. Dégg nga saa yi fi mu fël wax na dëgg rek, dañuy leeral askan wi rek. Alaaj nag bul fàtte ni dañuy leeral askan wi.
Xam nga xam nga façon yooyu.
Waaw, parce que askan wi alpha askan wi dafa am lëndëm ñoo, il faut ñu leeral leen.
Waaw, xam nga
Loolu leer mooy bandi.
nandite lañ.
Waaw.
Gars yi nandite lañ de. Léegi nag yu mel noonu ñu mel noonu am na ñoo xamante moo wax la lenn moom son bi moom. Moo tax sénégalais yi war nañoo ràññante ñi nga xamante ni dañoo jóg ngir seen réew, ngir dëgg, ak ñi nga xamante ne bi dañuy defar seeni affaire.
Dëgg la.
Waaw, parce que nag am na ñu bari ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ci plateau yi, mais seeni affaire rek la ñuy defar.
Dëgg la.
Donc nag ndax loolu lu kii la, am na ñoo xam ne tamit dañ ciy dugg ngir politiquer yëf yi. Parce que Abbas mooy tête de liste Ndakaaru.
Wallaay.
Donc ñu jéem a fexe noo xamante ni bi noonu la ñuy def Pour jéem koo.
Te gars yi dañoo ragal liste Dakar bi.
Non, donc liste Dakar bi bu yeboo ñu gën koo ragal te luñ ko ragal du doy.
Léegi nag léegi pourtant ba ma ko njëkkee gis, Alaaji, wallahi ki ma ko jox mi ngi may seetaan, dama ne ko lii ba fa muy mujj.
Waaw.
Affaire politique la.
Non, politique kii la rek, maanaam dañuy jafandu foo xam ne waruñu faa jafandu.
Wala sax di kenn nit boo koy sosal yenn sos sax, bul wax si yenn somme ay 5 milliards.
C'est que xam nga lan moo nekkul. Xam nga timing bi sax ba timing bi sax baaxul.
Ci ku amagul 6 mois. Waaw.
Timing bi baaxul.
6 mois nga toog nga ni 5 milliards.
Problème bi gars yi neen jamonoy Macky Sall.
Timing bi ñu teg moo baaxul. Waaw.
Waaw.
Jamonoy Macky Sall gars yi dañoo ñeme.
Timing bi, xam nga tey maanaam même boo mënee booy fen, da nga war a doon professionnel ci fen.
Loolu daa am.
Waaw, am na ay professionnel nag.
Liggéey da nga see war a góorgóorlu.
Non, da nga ko war a mokkal. Même boo doonee fenkat, da nga war a xam ni ngay fenee.
Ah oui.
Ah, mooy yoon liggéey.
Waaw, non, c'est que il faut être professionnel pour mën a sosal Non, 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 non.
Alaaji nag loolu mosuma ko dégg, am na ñu nekk professionnel ci fen.
Am na ñoo xam ne bu ñu la sosalee pour nga génn ci problème la. La paramètre yëpp la ñuy calculer. Gis nga bés bu ñu ko dóoree. Parce que Rasulullah, xoolal.
Foo tam ñu ni
Gars yi dañ ne ñëpp a naan dëgg la, ay bluff lay doon. Dañ naan dëgg la.
Sama waay la. Sama waay la waaye moo ko def lii moom.
Ah oui?
Waaw,
Sama waay la waaye moo ko def ngay dégg de.
Mais sa waay bett na ma de. Fekk ne Calculer nañ ko.
Paramètres yëpp la ñuy teg.
Dañuy calculer pour cent ñi leen war a gëm ak ñi leen war a tëkki ak ñi nga xamante ne maanaam dafa am ñoo xam ne, xam nga man tey su ma nekkoon tey ci camp wu gars yi manipuler ñii, dootuñu ma leen, am na ñoo xam dootuma leen utiliser. Parce que dañoo doxatul.
Bu fekkoon da nga nekk Ah, dañoo expiré.
Waaw, non, dañoo doxatul quoi.
Mënatuñ.
Maanaam ñooñu dañ ne fàng quoi.
Dem nañ bañ xam leen. Dem nañ bañ xam leen.
Askan bi da leen a raw. Ñooñu mënatuñoo manipuler kenn.
Doo leen bàyyi ñu leeral askan wi.
Déedéet, dañoo mën a tee leeral.
Bàyyi leen ñu leeral askan wi.
Ñu ngi ci lëndëm.
Lëndëmal askan.
Ñenn yaa ngi ci lëndëm.
Bàyyi leen ñu leeral askan wi, Alaaji.
Ñu ngi ci lëndëm.
Am na ku ni moom leeral askan wi kenn moomu ko. Seet. Ah, kon am na ñoo xam muñ tegee ay kàcc.
Non, non, non.
Kenn du ko kii.
Déedéet.
Yomb de.
Am na ñoo xam ne bii di ba wax la leen, boo leen jëloon tey di leen wax loo dëgg, day jafe lool pour nit ñi gëm ni lii dëgg la.
Ndax mënuñoo wax dëgg.
Waaw, non, dañoo, non, maanaam dañoo fowee seen kàddu ba ki leen di déglu mën nañuy wax, mais duñu jàpp mukk ni lii ñuy wax dëgg la. Maanaam dëgg gi ji ko jaarale ci ñoom baaxut.
Xam naa li nga wax.
Comprendre nga, waaw.
Waaw, fan yii gis naa benn booy publicité ab restaurant, ma ni ci borom restaurant bi kii xamul. Maam daa fekk ki gën a doy waar ci ñiy wax, ki gën a ñàkk crédibilité, mu jox ko ne kaay publicité ma restaurant bi. Ma ne kii nag mauvaise publicité la def nag, su yëgoon du def loolu.